Dafa bokk ci li nga xam ne encadrement mbër.
Da ciy bokk,
Waa ñu gën si bàyyi xel quoi, parce que loolu dafa am solo, parce que milieu bi dafa am milieu bu nekk ak la mu laaj.
Oui.
Mën nga sol sa jean, sa kii bu rafet, mais daal sa cër rek yooyu bu dara feeñ.
Incha Allah.
Waaw, yenn yére yeeg yooyu.
Comprendre.
Yooyu tamit maa ngi koy maa ngi koy wax, mosoon naa ko wax Omar Diouane.
Xam naa fi ngay waxee quoi.
Omar Diouane bi mu jëlee meilleur combat 2013 si kii Jeux olympiques, naka la tuddati, kii bi amoon francophonie bi amoon à Nice 2013 en France, ñu jox ko meilleur combat, mu def ko meilleur chute. Gars yi jógee Tugal, jógee fu ne ñëw Sénégal di ko indi si 1 million loolu, xam nga 2 millions, ah kii wu 2 millions, xam nga defe naa 1 million c'est ça ou 2 millions. Mu sol jean, sol kii truc ba boo gisee dama ne c'est dommage, parce que mon milieu bi Omar Diouane waru woon sol li mu sol.
Kilifa la war a doon jour boobu quoi.
Dafa am moment yoo xam ne ak li muy laaj. Loolu nag mbëri il faut ngeen bàyyi ci xel.
C'est vrai.
ak ñi ngeen di àndal.
Abu li ngay wax Li ngay wax nii, borom xel bu ko dégluwee rek war nga xam mooy
Waaw, loolu moom dama leen koy ñaax.
Am na milieu yoo xamante ne daa am lu dem foofu quoi.
Waaw, dafa am lu muy laaj. Waaw, dafa am lu muy laaj, parce que mbër mbër la.
Macha Allah.
Léeg-léeg da leen di su ngeen génn te wut leen seen i costume cravate yu tegu. Parce que yéen ay américain ngeen.
Am na solo.
Seetlu ngeen yéen ñii mi ngeen ni ngeen toll, par exemple cravate sa boo so ñëwloon tey sax benn costume cravate bu serré près du corps teg ko, mais non, benn affaire la.
Day rafet quoi.
Xam nga day yooyu nga xam ne nag tey tey moom nekkuñu làmb quoi.
Non, loolu yëpp Loolu yëpp mu ngi ci yoon bi.
Wala sa jersey bu toog nga jox ko tailleur bu vraiment mu sol la rafet.
Incha Allah.
Nga ñëw dóor say yooyu tamit, parfois yéen nekkatu leen ay n'importe qui daal.
Incha Allah.
Waaw, loolu ngeen si ngeen si bàyyi xel.
Am na solo.
Mais vraiment fii tamit dafa mel ni waaj bi nga wax dafa mel ni yow moment bi yéen a ngi doon waajal di hésiter pour dem ak du ngeen dem, du ngeen ñëw, parce que da ngeen amoon yenn information yu ngeen am ne mën na am du leen bon ci li ma foran ci wewu béy, da ngeen amoon yenn information yi ne du yéen la ñuy jox affaire bi te bu dul yéen du ngeen ñëw ak yooyu.
Am na solo.
Est-ce que mën ngeen ñëw tuuti si hésitation yooyu amoon na ci? Ah, defe naa.
Non, non, du loolu sax.
Ah.
Jour bi damaa demoon sport rek. Damaa demoon sport rek quoi, xaw a guddee.
Nga ñu waxal mu leer, nga ñu waxal mu leer.
Damaa demoon sport xaw a guddee quoi. Moo tax.
Da nga dem sport xaw a guddee.
Waaw, moo tax.
Ah, mais du woon ay dañuy buñ ñu joxul affaire yi mu leer duñ ñëw yooyu, du woon loolu ah.
Nañ bàyyi foofu rek, damaa demoon sport xaw a guddee quoi.
Nañ bàyyi Quand même noo gisee kii CFA lii lu rafet la ah, milieu bu toll ni kay mu nekk Lutte TV Awards ba léegi, waa Lutte TV ñu ngi leen di félicité waat. Ñun amuñu lenn ñun si kii lu dul félicité leen, ñaanal leen. Lépp ñun luñ ci wax ñun ci ñoom pour bu déwénee ñu jël ko en compte pour mën a améliorer. Point final. Amuñu si lenn lenn lenn. Ñun tollootuñ si làmb lu nit di def mu ñuy metti, amul. Au contraire, dañu bëgg ñëpp réussir. Lépp luñ si critiquer wala ñu ci wax rek, dañu jàpp ne Beuz borom xel la, intellectuel la. Waxuma ñi ñuy wax pour lu ko neex, waxuma pour ñi wéet ak Beuz naan ko diw da laa soxor rek, da laa bañ ak dafa soxor yi, waxuma yooyu, amul sens. Ñun xamuñu loolu te Yàlla buñ ko mës a xam. Iñaan ak soxor, Yàlla buñ ko mës a xam ñun. Waaw, dañuy wax Beuz intellectuel la, sunu moroomu xale la, intellectuel la, xam ne lañ ko wax bu baax. Pour ñu koy wax yenn ñi nga xam ne jàpp nañ ne yii di ñëw, édition yi di ñëw, bu ko jëlee en compte mën na gën a améliorer. Loolu kese la. CFA, noo gisee affaire bi? Defe naa yaa ngi ko doon seetaan à distance. Affaire bu rafet la.
Waaw, no, affaire moom affaire bu rafet la quoi, lu noble la tam. Te lii da ciy baax quoi. Lii xam nga tey fi ñu
Tony moom day, Tony moom gis nga, Tony moom xam naa ne naan la, waaye mënagul fecc bi trop. Ah, day naan nite nag, waaw ah.
Gisoo lii, ñun suñ koy seetaan dañuy kontaan quoi. Ndax lii day tax bu beneen yoon ñun ñu gën a am jom quoi.
Voilà, da leen di ñaax. Ku nekk da ngay bëgg a déwén nga taxaw fi ngi gars yi taxaw, waaw.
Waaw, lii dañuy gën a motiver quoi. Waaw, lii day tax ñun ñu gën a am jom quoi. Pour mun a ñëw wala suñ bopp, ndax pour bu ëllëgee ñun ñu mun a ñëw taxaw fii quoi. Tey lii man ñaan naa Yàlla ñëw taxaw fii ñu may seetaan. Mais comme ñi fi ñëw nag, dañ leen di féliciter, di leen gën a ñaax. Yàlla leen jig.
Yàlla leen jig.
Yàlla na Yàlla def li gën si ñoom quoi.
Amin, amin.
Ndax nit nag sooy ñaan Yàlla, na nga ñaan Yàlla mu def li gën si yow.
Effectivement.
Loolu moo am solo.
Effectivement.
Waaw, mais Yàlla na mu jig leen quoi.
Yàlla na leen jig.
Mais lii tam day tax ñun ñu gën a am jom. Gën a motiver suñu bopp. Gën a viser suñu bopp quoi.
Waaw.
Nga xam ne lii amuñu ko ren. Mais bu déwénee dañoo war a xeex pour am ko.
Macha Allah.
Lii da ciy baax quoi.
Très bien, dinañ ñëw si yow sa kanam sa yenn image yi, mais dañuy des si ak ngañ waa régie may leen ñu tuuti si ay yenn image yu ngañ ñi nga xam ne ñoom ñoo xaw a résumé un peu sa saison 2024 2025 et le couronnement qui s'en est suivi, faisant de lui le meilleur lutteur de sa catégorie, aussi bien par rapport donc à l'événement qui a été organisé par les TV TV. Voilà, ñu dem xool yenn affaires yi ñëwaat.
Hey, Ngagne Sène fa Obali. Dina leer. Cey Obali.
Supta baxoɗa haye Babou Sarr, Ngagne Sène. Ngagne Sène, Babou Sarr.
Waaw, kon mbokk yi, mu ngi noonu, loolu lenn la ci ay image. Ngañ, gis nga bi affaire yi daw sax, saa waay ngi bëgg a fay. Ah, CFA, waaw, làmb lii nag dañ ko namm, lii nag dañ koo namm, dañoo yàkkamti nag lii ñëwaat, moo tax retard bi dañ ciy ñëw léegi léegi ci kanam. Xam nga gars yi woote wax retard bi li ko indi.
Non. Abu
Waaw, CFA, lii mooy làmb. Ah, gis nga.
Lii day dundal làmb quoi.
Ngañ Sène ak Ibou Ndiaye quand même.
Waaw, man bi ma ko seetaan nii sax am na lu ma sentir sama yaram quoi.
Am na loo sentir, waaw, gis naa ngay dóor table bi.
Billaahi. Non, làmb daa neex.
Waaw, dafa neex.
Te lii luy dundal làmb la quoi.
Waaw.
Xam nga ne tey ku gis ngañ nii ak Ibou Ndiaye ni mu ñëwee nii. Xam nga ne Ibou Ndiaye daa décidé.
Waaw.
Ngañ ne ko tey tu fi nekkee.
Déedéet.
Tey man la.
Waaw.
Neexal làmb ji tey, xoolal supporter yi. Ku nekk daa am looy yëg sa bopp te nekk supporter.
Waaw.
Lii day bokk su xam day dundal làmb quoi.
Day dundal làmb.
Te gars yi xamuñu loolu.
Waaw.
Tey xoolal la dugg Ibou Ndiaye bi ak ni mu def séentu ngañ.
Waaw.
Ni la ngañ gis nga ma, yow yaa tax ma ñëw.
Waaw.
Ngañ ne ko yow mii dañ maa woo téléphone moo tax ma ñëw.
Waaw.
Ku nekk woon boppam.
Waaw.
Xoolal lii rek làmb ni mu neexee.
Waaw.
Xoolal Ibou Ndiaye, xoolal ngañ. Xam nga ne abu lii day dundal làmb quoi.
Non, day dundal làmb.
Lii góor Lii ku ko seetaan rek nii yow day am looy sant sa yaram.
lii mooy làmb quoi. Lii moom yéen ñi Non, ñun ñu dul mbër sax buñ koy sànni yaram bi day daw.
Bar Billaahi.
Léeg-léeg da ngay jékki-jékki sa yaram bi kii nga dóor sa bopp ainsi de suite. Xam nga Si di du làmb quoi.
Lii mooy làmb quoi.
Waaw, mais bii finalement yéen ñaar daje ngeen wala dajewu leen?
Bii dajiwuñu quoi, ndax maa ko jëloon.
Ah, bi yaa ko jël moom. avant mu egsi si yow dafa daanu.
Moo ko jëloon
Ba mu fekkee damaa wax ni fii maa ko moom. Fi mu daal lu néew lay ñaa ko foofu. Waaw.
Te bi yow est-ce que décidé nga dem wala gars yi la woon na la?
Bu mu feccee. Xam nga fale la duggee.
Waaw.
Bu muy dugg si boobu maa ngi jóge fale.
Waaw.
Ci sama côté sama bagage.
Waaw.
Après ci laa dugg ci digg bi rek fecc.
Waaw.
Après mu fecc ñu tase quoi.
Waaw.
Neexal lamb ji.
Waaw.
Ñu daw noonu dem table bi ne nañ jaxas.
Waaw.
Jaxas leen ñu.
Ñu ne leen jaxas te yooyu da ngeen di soob rek ne xam ngeen ne apparemment.
Waaw, lamb la.
Mais kii la quoi, maanaam waxit la quoi pour.
Non, moom mbër la, champion la.
Waaw.
Day neexal lamb aussi.
Day neexal lamb.
Parce que bu mu nekkee Dakar jour boobu seetaanu mu quoi. Mu fecc ne ana koor bii quoi, ana njool mi.
Ah, ana njool mi.
Ba bët setee nag.
Waaw.
Moom njool moom ñoo tase fële.
Ah, moom njool mi.
Loolu moo indi woon.
Kon yow boobu yaa demal sa bopp wala gars yi ne la Ibou ngi fi ñëwal?
Non, jour boobu maa demal sama bopp.
Yaa demal sa bopp. Ngeen daje mu neex.
Maa demal sama bopp. Waaw.
Avant mu egsi yow demi finale Xamoon nga ne dina ñëw.
Ndax xamoon naa day ñëw quoi. Waaw.
Ah.
Waaw, te lamb ba moom boobu moom man maa ko moomoon.
Yaa ko moomoon.
Fas yooyu. Waaw.
Yaa leen moomoon. Xanaa da nga tëdd ba guddi nga génn.
Non, de question la.
Yéeg ci fas yi wala?
Parce que buñ ko publicité boobu maa ngi Dubaay.
Yaa ngi Dubaay.
Waaw, rek bu mu bàyyil ma fen, ma ne ko fas yi maa koy jël.
Loolu da nga doon waxtaan noonu rek ngeen lekk bu mu neex ngeen naan lu sedd.
Ñuy waxtaan Parce que moom maa ngi koy nuyuwaale au passage, moom day may góor fit parce que dafa gëm boppam.
Moom Reug Reug.
Moom rek.
Bi nga ko bi nga ko waxee
Ñuy waxtaan, ñuy waxtaan, ma ne ko saay fas yi may gis ñuy publicité bu mu ñibbee Sénégal maa koy jël. Waaw, mu ne mu encouragé mi ne ma mooy force nga ko war a jël.
Waaw, mu ne la force nga ko war a jël.
Waaw, force nga ko war a jël.
Teg ko ci lan? Ci doole bi wala boobu entraîné nga ba yëg sa bopp quoi, doole wala?
Non, man xam nga ni du abu yow itam ku entraînement bu yëg sa boppam du dem.
Non.
Du wone boppam. Man arrondissement bi laa la wax de, arrondissement bi.
Waaw.
Amul quartier bi ngay dugg te jëlum ma jëlaat simal bu may commencé dugg simal bi tey mosuma fii daan.
Simal ren di 15 au 16 ñoom commissaire Ndong am nañ fa làmb bu mag.
Chaque at Chaque at dinaa jël foofu ay 4 lamb.
6 7 8 9.
6 7 8 9.
Chaque at dinaa jël foofu 4 wala ay 3 wala ay 5.
Diggante Fimela ak Simal.
Simal moom Fépp simal kese laa la wax, simal mosuma fii daan bu mu commencé di def poids lourd ba tey bu mu fa dugg.
Simal kese.
Mosoo faa daan.
Samp samp jën maa ko jël.
Loolu lan la? Loolu tombé bu waral ay gars wala ay bagages moo ko def.
Sant Yàlla bu baax di gërëm waa simal bu baax a baax a baax.
Waaw.
Am naa fa fanse yu baax. Di gërëm waa simal bu baax. Ak ñu may jàppale ak ñu may ñaanal.
Ibou Ndiaye yàgg moom Lan la seen rivalité? Et puis bi ngeen di wax fii sànq, lu ngeen doon waxante? Gis naa mu ñëw ba sa nopp di la wax.
Affaire làmb la rek.
Affaire làmb rek.
Waaw.
Waaw.
Maa la ëpp doole. Maa la ma ne xel mag na ba nga may daan xale laa woon.
Ah.
Loolu la ñuy waxante quoi.
Loolu ngeen wax nga ne ko xale màgg na.
Xale Waaw.
Xale màgg
Ba mu commencé mag neexul daa.
Ne neexul daan de.
Billaahi wallaahi, bi may daan boobu xale bu ndaw la.
Ngañ neexatul daan ah.
Non.
Boobu ba léegi yàgg yàgg.
Mën naa koo daan nag, mën na maa daan.
Waaw.
Ndax xale màgg na quoi.
Xale màgg na.
Waaw, xale màgg.
Boobu ba léegi est-ce que li la nga Ibou daan bëri na?
Non.
À part bu ndangaan ba amoon problème.
Waaw, boobu kese la.
Boobu kese la daan.
Boobu léegi waaw.
Li yi des yëpp yaa ko daan.
Maa koy daan waaw.
Ah attends, mais
ba mu commencé daan ko daal, tegle naa ko trois quoi.
Ibou dafa
Ndax moom ma njëkk a daan quoi, moom ma njëkk a daan.
Dafa am foo ko téye wala?
Non, ci làmb la. Parce que bu may daan waxuma woon nii bu def ma téye, man damaa jàppoon ne rek man xel laa te damay mag.
Làmb. Te de waaw.
Du ma sax jooy.
Waaw.
Te maa ngi fàttali benn làmb bu ñu tëggoon fa la oto bi bu mu ma daanee. Dafa ñëw ne ma encouragé ma quoi, champion nga. Ngañ champion nga. Di nga jël lu ne si làmb.
Kan moo la moom?
Moom Ibou.
Waaw, moom nag dafa fair play ah.
Boobu dafa ñëw na ba wax ma loolu quoi.
Dafa fair play quand même.
Après ma ne li mu wax noonu, wax jooju it jàppoon naa ko quoi. Waaw, moom champion la aussi. Waaw, sama mag la, sama grand bu baax la, waaye garab ci kaw lay fekkante.
Garab ci kaw lay fekkante.
Ndax xamoon naa ne man bu mu magee du neex quoi.
Parce que bi nga màggee aussi sa combat ak gars yi neexul de.
Neexul de.
Yaak Ibou Ndiaye neexul.
Ñëpp, ñoom ñëpp, yaag ñoom ñëpp ngay wax.
Yaak Ordi, yaak Ordi tamit vraiment. Bi ngeen nekkee poids lourd dëgg-dëgg, yaak Ordi ñaata combat ngeen bëri yaak Ordi?
Bari na de.
Bëri na de.
Ordi Jiital naa ko trois fois xaw ma quatre, moom mooy soog a daan.
Moom da koy daan, mu lay daan. Ah macha Allah, kon yow daal gars yi neexatoo daan de.
Non, lamb la. Ndax xam naa bu mu magee xam nañ ngañ seen màgg na.
Waaw, ngañ seen màgg na.
Waaw, lamb la nag. Ñun ñëpp kenn mënul kenn. Waaw, parce que ñun ñëpp ay poids lourd lañu. Man dama gën si bopp sama poids lourd, poids lourd, ñun ñëpp ay poids lourd lañu.
Si si si, bien sûr.
Parce que abu mënoo wax ne poids lourd tey te boole woo si ngañ seen. Mënoo wax ñaar ñett te boole woo ci ngañ seen.
C'est impossible.
Loolu sant Yàlla lay doon. Parce que am na sa moroom yoo xamante ni ñu ngi def tànka. Ñii di nekk ci suuf ba tey.
Oui.
Yàlla bu lu yëkkatee nag ba nga dem ci yeneen niveau yi, dañ koy sant bu baax a baax a baax.
Sant, waaw.
Nde vraiment ñëpp ay champion lañu. Ñun ñëpp ay champion lañu.
Oui.
Vraiment.
Ok, léegi loolu am na solo. Kii nu mu tuddati, CFA, yow moom da ngay yëgg ko wàcc rek, yow du dollar nga, léeg-léeg yaa ngi si léger yi.
Waaw.
Léeg-léeg, mais est-ce que nag doot na déwén nag CFA gars yi ëpp ñu la doole? CFA yéen da ngeen bëgg lu yomb, man chaque jour maa ko yow CFA ak Boros ak Jàmme nag da ngeen bëgg lu yomb. CFA gars yi ëpp ñu la doole, mënuñu la. Est-ce que nag déwén jot na pour ñu gis nag nga dem nag définitivement si wàllu poids lourd, bàyyi léger ak boy yi?
Waaw, ba léegi mun na nekk quoi.
Waaw.
Mun na nekk la.
Waaw.
Ndax ñun moom.
Saa yi doon nañu def poids lourd bu bëri de.
Ah.
Waaw, man.
Saa yi doon nañu def poids lourd.
Waaw, mais day léeg-léeg boo xamee ne day diis gann mu wàcc.
Tase nañ ay yoonu yoon poids lourd.
Waaw.
Waaw, ngañ man.
Te saa yi ni ngay gis ni poids lourd dafa yàpp poids lourd de. C'est ça, bu muy dugg, waaw, maa ngi koy fàttaliku, am na 5 millions yoo xamante ne moom caaka ñoo tase woon dem final.
Oui.
Loolu 2023 la woon.
2020 mook càkka.
Moom caaka tase nañ dem final 5 millions.
Ah bon, waaw.
6 millions.
Dakar.
Arène nationale.
6 millions arène nationale.
Waaw.
6 millions ya.
Man Abu 2020.
Boobu kay da nga boobu moom Waaw.
2020.
Saa yaakaaruma woon sax day wàccaat quoi.
2020.
Waaw.
Laa dugg si làmb.
Waaw.
2021. Laa finalu poids lourd man ak ordinateur Dakar.
Waaw.
Kon xam nga ne man yàgg naa def poids lourd quoi.
Yaa nga def poids lourd.
Waaw.
Mais ren moom définitivement.
Waaw.
Est-ce que mën nañ la xaar si poids lourd yi quand même? Ngeen bàyyi bëgg lu yomb bi.
Non, loolu mun na nekk, mun na nekk.
Voilà, waaw.
Mun na nekk quoi.
Mën na nekk.
Waaw.
Waaye mën a goo ci wax lu leer.
Waaw.
Nay, est-ce que du ngeen ñu jàppale kii mu toog bu waaw.
Comme li ma la wax rek.
Waaw.
Ñun dañu am ay kilifa ñoo xam ne ñoo ñu woon yoon bi.
Voilà. Ah, après nga pousse ko mu sës waaw.
Ay kilifa ñoo ñu woon yoon bi, ñoo ñu teg si yoon quoi.
Ñoo la teg si yoon. Yow daal.
Waaw Tey bi ñu waxee dem leen poids lourd, dañuy dem poids lourd.
Ñoo ngay déglu.
Waaw, suñu waxee dem leen poids léger, dañuy dem poids léger.
Waaw.
Suñu waxee wàcc leen raw gàddu, dañuy wàcc raw gàddu. Ndax dañu am ay kilifa rek. Te koo gis lu muy def da ci am kilifa quoi.
Waaw.
Moomuñu suñu bopp.
Effectivement.
Waaw.
Effectivement.
Noonu la fa demee.
Effectivement, mais daal ba léegi daal jomb déwén aussi mën nañ la xaar ñu teg benn 15 20 millions, xam nga ñu ngi annoncé 20 millions. Petit.
Ay 20 millions, ay 50 millions.
Waaw.
Daa dégg.
Nga waaw.
Loolu Loolu poids lourd dina bëri keroog sax.
Ah, poids lourd na bëri man.
Waaw.
Dama ragal ñoom Modou Lo, ñoom Balla Gaye sax wàcc.
Waaw, ñoom ba bëri dañu war a wàcc.
Wàcc bëree, wàcc, waaw, wàcc si keroog.
Waaw, mbër poussé sax.
Ndaw journée bu neex foofu fekk Modou Lo, Balla Gaye, fekk fa ngañ.
Yàlla nag ma tase ak Modou Lo.
ak Bulldozer ak CFA. Ah, mu nekk loo xam ne lu doy waar. En tout cas daal 20 yi moom kii jàpp na déjà février.
Waaw.
Petit moom c'est sûr que dina ko tëgg 50 millions nag. Dafa mel ni Jax bi ma ko dégluwaatee.